De la République mu dellu si wóolu ma, dénk ma primature. 2 at yoo xam ne amoon nañu mbébét gi mooy dox dem nemmeeku lenn ci bërëbu liggéeykaay yi nga xam ne mi ngi ci réew mi te Yàlla dénkuñu ko, waaye jafe-jafe yi ak liggéey bi moo ñu tënkoon. Tey ñu door doxantu yooyu, muy doxantu nemmeeku bërëbu liggéeykaay yooyu, naka la ñu toogee, naka la ñuy liggéeyee, lan mooy seen jafe-jafe, waaye xamit gën a xam wala gën a càmbar seen solo ak seen njëriñ ci réew mi. Tey ñu doore ko tey fii ci police nationale. Rëccuwuñu ko nag, te gëm naa ni ñi ànd ak ñun ñëpp ba ci mbokk journaliste yi rëccuwuñu ko, ndax suba tey gii suba su am solo la. Bi ñu duggee ci bërëb bi ba léegi, doore ko ci présentation bi nga xam ne madame la directrice de la formation defal nañu ko, ba démonstration yi nga xam ne won nañu ko fi mu toll nii. Gis naa nag bi ñu sànnee benn grenade rek, ministre de l'Intérieur moom dugg na ci suufu siis ba, ndax bu mbir yi daan jax moom tribunal la daan xaar, miinu ko. Waaye lañ fi gis tey, jaare ko ci police scientifique ba ci lii nga xam ne mooy gëtu police bi nga xam ne moom lay caytoo dëkk bi yépp te du génn fii, muy li ñuy wax caméra de surveillance yi. Suñu bëccëgu tey bii bëccëg bu am solo la. Moo tax ñi ngi féliciter monsieur le directeur général de la police nationale, monsieur Mame Seydou Ndour, ci kilifteefu ministre de l'Intérieur, monsieur Bamba Cissé, ci liggéey bu rafet bi, di jaarale ci ñoom suñuy félicitation ak suñuy encouragement mboolem seen ñi nga xam ne tey ay agent de police lañu, quel que soit seen grade ak seen rang. Ñi fi teew, ñi ne fi mu ne nii ci terrain bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di féliciter, di leen gën a ñaax nag ci liggéey bi, ndax am nañu yéene gu rëy ci lépp lu jëm ci sécurité, kaaraange réew. Ndax damay faral wax ni réew mi nga xam ne Yàlla muccal na la ci guerre, nekkoo ci guerre ak kenn, amul ay déstabilisation yoo xam ne mën nañ koo jox solo, réew moomu li mu war a gën a farataal mooy li nga xam ne mooy kaaraangeem ci biir réew mi. Te loolu ñii nga xam ne ñooy police nationale dañ cee am cër bu rëy rëy, bokk kook yeneen FDS yi, rawatina waa gendarmerie nationale ak ñeneen ñi nga xam ne ak fu ñu munti nekk ñi ngi liggéey ci wàllu kaaraange, ndax kaaraange dafa bëri forme. Ñii di caytu suñu environnement ak suñuy gàncax wala suñuy àll, muy eaux et forêts, ci sécurité la ñu bokk, ak ñeneen ak ñeneen, ba ñi ñuy woowee les soldats de l'économie. Te ñooñu ñëpp fas yéene naa leen seeti, ziare leen. Di lancer aussi appel ci collaboration ñi nga xam ne ñooy caytu kaaraange gi. Ànd naa tey ak monsieur le général Birane Diop mi nga xam ne moom moo yor les forces armées. Lenn ci kaaraange bi wala ñi koy toppatoo, moom ci kilifteem la ñu nekk. Force de défense et de sécurité yi duñu ay rival, duñu ay adversaire, dañu war a liggéey ci complémentarité, joxante loxo, ndax saa yu faay amee seen diggante rek, risque bu rëy la ci réew mi. Kon ñu leen di gën a soññ ci loolu, ñu gën a joxante loxo, xam ni lii orientation président de la République ak luy suñu doxal ñun en tant que gouvernement mooy gën a renforcer mboolem seen force de défense et de sécurité yi, pour Sénégalais yi mën a dox ci jàmm, nelaw ci jàmm, liggéey ci jàmm, te duñu am lenn lu ñuy ragal. Kaaraange nag, nee naa bi ci biir réew lu am solo la, waaye su réew tëree nii mu tëree, Yàlla musal ñu ci li nga xam ne lu bari am na ci ay réew yu ñu wër. Li ñu war a gën a saytu ma ne mooy sécurité intérieure, waaye bàyyi xel ci li nga xam ne moom la ñuy tuddee les menaces asymétriques.
Rawatina nag jamono yoo xam ne dañuy dëgmal ay daje yu mag a mag ci réew mi di Sénégal. Menace asymétrique mooy koo xam ne du jàmmaarloog yow, jàkkaarloog yow, waaye dalay bett ci yeneen anam. Te lii ñu def fii tey ci démonstration ci lu mel nii, kalaate ay bomba gi demee noonu, bokk na ci li lu koy gën a lu ci ñu lu ci gën a fegal réew mi. Te liñ fi gis xaw naa dal suñu xel, waaye du tey ñuy gën a soññe toujours ci fànn woowu. Kon solo googu ñu jox police nationale moo tax ci budget bi nga xam ne mooy budget 2026, yéen ñépp xam ngeen situation bi réew mi nekk, te dara waralu ko lu dul yorin gu ñaaw giñ ko yore woon, yorin goo xam ne dafa lalu woon ci tappale ak naxaate, te ñu yàggoon ko dénoncé ba ñuy nekk assemblée ak bi ñuy nekk opposition. Tey firnde yépp feeñ ba sénégalais yi gisal ko seen bopp, àdduna yépp gis ko. Loolu nag dafa jur jafe-jafe ci réew mi, jafe-jafe bor bu diis a diis, ndax réew moo xam ne bu ñu dajalee sa koom yépp, bor ba weesu na ko ba mat 130%, nga war koo fay weer wu ne, jafe-jafe gu rëy la. Moo tax bi ñuy defar budget bi, ministre des finances ngi nii toog, ñu liggéey ci lu bëree bëri, def ay arbitrage. Bëri na ay cër, ay pàcc ci nguur gi ñoo xam ne boo ko nattee daaw 2025, am na lu ñu comp ci seen budget, wàññi ko, parce que ci loolu la ñu toll. Waaye sécurité dañ ko cee boolewul, police nationale dañ ko cee boolewul, bal sax yokk nañ seen budget ba yokk ci lu mat 23 milliards boo koy natt ak budget année prochaine. Loolu nag xeeb nañ ko ba tey, suñu yéene weesu na foofu. Waaye li may faral di wax rek, réew ak kër ñoo yem, réew ak kër ñoo yem, te ñi fi nekk ñëpp boroom kër lañu. Mooy kër day doxee budget, mooy boroom kër ga lan la attan, lan la ko salaire am may, wala daan doole gi muy daan doole bu ko dajalee lan la ko may. Ca loolu lay xoolee nu muy yoree kër gi, ñaata la mën a joxe dépense, lan la yóbbu ci paj mi, lañ lay fayee njàngu école xale yi, ak fan la mën a yóbbu xale yi ci njàng. Bu dee nag sañ-sañam wala am-amam mayu ko mu yóbbu doomam ci école privée boo xam ne 80 000 francs la ñuy fay par mois, da koy yóbbu ci école publique, wala mu xool école publique bu école privée buy fayee ko 30 000. Noonu rek la kër di doxee. Dépense bi mooy li ñuy dajale te mu jóge ci l'impôt sénégalais yi. Loolu nag lim ñu may rek la ñuy def. Moo tax li may daanelee sama kàddu toujours mooy di woo sénégalais yépp ñu xam tolluwaay réew mi fan la, te xam ni balaa nga naan naam ne fa. Alal dañ koy faggu, dajale ko ba mu taxaw, ñu doog ko mën a séddale. Kon ñun ñépp nañu takk suñu ndigg, jublu ci liggéey, wàññi coow li, gën a yokk kaaraange réew mi, ñi bëgg a liggéey mën a liggéey ci xel mu dal. Li nga xam ne mooy souveraineté, mooy li ñuy def ba alalu réew mi te bis bu ne ñu nekk ci. Te am na lu ma leen ci annoncé lu bari ci li nga xam ne suñuy ressource naturelle la, moo xam phosphate la, moo xam gaz wala leneen ak leneen, ak yenn yi nga xam ne nangu woon nañ ko suñu loxo te ñu nekk ci jéego yi pour jëlaat ko. Loolu lépp nañ jublu ci liggéey loolu. Buñ ko defee dinañ ci gis njëriñ. Njëriñ googu nag mooy alal gi ñu dajale war koo mën a séddale ci anam goo xam ne day ànd ak màndute, mooy kenn ku ne la cay sa wàll ak sa wërsëg nga jot ko. Bokk na ci li ñuy daaneel it mooy xeex lépp li nga xam ne yorin gu ñaaw la, lépp li nga xam ne corruption la, lépp li nga xam ne détournement deniers publics la. Sànq ci ñenn ci ñu présenté fii, gis nañ ci kenn koo xam ne ku siiw la ci réew mi ci bañ, ñi koy tuddee adjudant amul yaakaar. Man ma ne adjudant am yaakaar bu bari sax. Mu wax lu bari lu ñu dégg, waaye dama koy renforcer wala feddali ci li mu wax. Réew bu la gën a tardé mooy réew bu ger gën a bari.
Ger dañ ko war a xeex sous toutes ses formes. Depuis milliard bu ñu mun ay milliards yu ñu mun a joxe jox président de la République, wala ñu mun koo jox premier ministre ci bureau, wala ñu jox ko ay ministres wala ay directeurs généraux, ba ci 1000 francs bu ñuy joxe ci circulation, wala ay millions yi joxe ca douane wala ci impôt wala feneen fu mu nekk, bépp xeetu ger facteur de sous-développement la. Ndax ger gi kilifa nangu moo tere hôpital bi ñu waroon tabax ñu tabax ko, wala courant fu mu waroon yegg mu yegg fa, wala école bi ñu waroon tabax ñu tabax ko. Waaye ger bi nit bi ki war a surveiller circulation bi nangu moo waral accident bi am une heure de temps plus tard ay bakkan yu bari rot ci. Kon ger baaxul ci réew. Ñun ñëpp dañu war a ànd ci xeex ko, ndax loolu mooy premier facteur de développement ci réew. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, monsieur le ministre de l'Intérieur, monsieur le directeur général de la police nationale ak ñëpp ñi seen collaboration, di leen wax suñu kontante tey ci visite bi ak ci ni ngeen doxalee mbir mi. Di daaneel it ci wax ni jox nañu ndigal ministre de l'Intérieur pour mu présenter ñu la nouvelle doctrine, li ñu tuddee la nouvelle doctrine du maintien de l'ordre, ndax li fi xewoon dafa am ay jàngat yuñ ci war a jël. Jàngat yooyu mooy ñun ñii di ay kilifa politique di digal, di joxe les instructions, war nañu fexe ba suñuy force de défense et de sécurité duñ leen mettre dans des conditions délicates. Waaye ñoom it suñuy force de défense et de sécurité, lépp loo xam ne lu ñuy war a def la, war nañ ciy jiital professionnalisme ak li nga xam ne mooy les règles d'engagement de la force publique. Loolu nag am na ndigal lu ñu ci jox monsieur le ministre de l'Intérieur. Jamono jële am na lu xewoon ci réew mi, ñu expérimenté ci lenn, ñu génn ci. Ma ne ko loolu dama bëgg mu doon ab document boo may présenter sur la nouvelle doctrine, boo xam ne du doon lu permissif, du doon loo xam ne day permettre kenn ku ne lu la neex nga def, lu la neex nga toj, lu la neex nga taal, waaye dina jiital également un certain nombre de mesures ba nga xam ne yenn tolof-tolof yi am, yenn rëcc-rëcc yi am, muy loo xam ne lu ñépp di regretter la. Ndax gëw ma ni policier yii, wala wóor na ma ni policier yii ak gendarme yi duñu ay extraterrestres yu jógee ca asamaan daanu fi. Ay Sénégalais nañ ñu Sénégalais yépp. Amu ci kenn koo xam ne ci sa teyeefu bakkan wala lu la neex dina am loo xam ne def nga ko mu ëpp. Bu amee it, responsabilité bu ñu war a situer la, sanction yi ñu war a teg la yoo xam ne yu àndul ak lam-laame. Kon comme ñun ñëpp Sénégalais lañu te kaaraange mënul ñàkk, baax na nouvelle doctrine boobu ñu génne ko, muy lu ñuy waxtaane nag ci concept bi nga xam ne rafetlu nañ ko lool, monsieur le directeur général de la police, ndax gis nañ leen ngeen di jëflante ak composante yu bari yoo xam ne composante ñu faral gis la ci ay manifestation, di xool nu ngeen di lier un contact buy permettre le dialogue permanent. Loolu dañ koy inscrire ci nouvelle doctrine de la sécurité et surtout du maintien de l'ordre. Kon ñi ngi xaar document boobu.